واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay yépp, di leen gërëm ci mboolem li nga xam ne moom ngeen fi taxawee ak li nga xam ne moom ngeen yéenee def lépp. Ñu ngi leen ci sant. Xam leen na nag ki ngeen di defal nag am na pay, muy Sëñ Tuubaa mii am na pay de. Ñi ko doon liggéeyal le kenn sooyut, kenn rëccuwut. Ñi ko doon liggéeyal te muy dëgg, kenn sooyu ci, kenn rëccuwu ci. Kon yéen ñii itam na ngeen xam ne ku ne ci yéen dana xëy histoire nettali ji ne nun dey ñii nekk yenn Yàlla def ñëpp ñu di ay mag, muy góor ñi muy jigéen ñi, te def leen ay mag yoo xam ne magi lislaam lañu, magi murit lañu. Yàlla def ñëpp tekki ba kenn ku ne li nga soxla nga mën koo defal sa bopp, mën koo defal sa doom, mën koo defal sa njaboot. Yàlla na leen ko Yàlla defal ci daraja Cheikhul Khadim ak ci daraja Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo nekk ci suñu wet. E loolu nag lu mat a def la. Barki dem dafa am benn jigéen bu ñëw fii, ndeysaan, ci jigéen ñi daan yenu ciment bi fii ci jumaa ji la. Jigéen ñu jàmbaare la, jigéen Tuubaa yi nun ñi fekkee ku leen man bariwut de. Booba ay luy yóbbu ciment bariwut, booba oto yi bareegut, sareet yi bareegut. Bu ciment bi dikkee ci gaar bi, jigéen ñee koy yenu ak góor ñi. Da ngay gis léeg-léeg jigéen joo xam ne day yenu ñaari saakoy ciment, ñaar, di ko indi fii ci jumaa ji. Amoon na ci ku ñuy wax Soxna Fat Njaay, nga xam ne dafa siiw ba dëkk bi yëpp dañ koo xam. Barki démb nag doomam ñëw fi ne ma man dama bëgg a xam ci sama maam li mu daan liggéey lii fi. Ma ne ko ah, sa maam siiw na de, jigéen ñi dañ daan yenu benn saako ciment, moom ñaar la daan yenu. Béton bi it bu tooyee bañ di ko nga xam ne booba amuñu ay machine moderne yi, soor bu mag bi ngeen gis nii, amuñ woon benn machine, amuñ dara. Li ñu am mooy béton bi tooy na nii rek, ñu jël ko. Buñ ko jalee nu ñuy def, ay palaat lañ koy def, sotti la palaat nga dem, am na ñu rang taxaw, nga jox kooku mu jox keneen, nga jox kooku mu jox keneen, ba muy egsi ñu di ko sànni muy dem, ñuy sànni kooku sànni kooku ba mu egsi fañ ko soxlaa mu tuur. Nga xam ne mar détail léeg-léeg palaat rot dal ci kaw boppam nit, léeg-léeg palaat rot dal ci kaw boppam nit, mar détail. Te xam nga ne sor ni mu guddee, bu palaat rotee dal ci boppam nit ànd ak béton bu tooy xepp, loolu mar détail dana xaw a metti tuuti. Waaye loolu lépp xooluñ ko woon ñoom jigéen ñi, dañ daan liggéey rek guddi ak bëccëg. Léegi loolu nag tey dañoo fa am benn waay boo xam ne daf doon def maîtrise am, xaw ma, defe naa mi ngi fi, mu ne moom ci liggéeyu ju jigéeni Tuubaa li ñu doon liggéey ci jumaa ji, parti bi ñu doon liggéey ci jumaa ji, loolu ci la bëgg a def doctorat wala maîtrise. Def na ko, def na ko, mi ngi fi, maa mi ngi fi. Loolu nag gis ngeen Yàlla li ma leen doon wax, loolu liggéey mu fay la ko. Ñooñu seen tur dootu fay mukk ci yow ba yomal xiyaam. Bokkut ak lañ leen di fay de fay bu ñu demee fay yomal xiyaam lañ leen di fay, loolu mbuuñaan la rek. Seen tur dafay nekk ba faw, seeni sët di ko gis. Ah, wa rafa'naa laka zikrak, yëkkati seeni tur ba mu egg ca kaw, àdduna dootu ko fàtte, dootuñ ko fàtte àllaxira. Kon Yàlla leen Yàlla boole ci ñooñu, boole nu ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon moom daal sant nañ leen bu baax a baax, ñi ngi leen di ñaanal bu baax, ngeen gën a am kattan, am gën a mën-mën. Bu ngeen amoon tey rek Yàlla gën leen koo yokkal ba ngeen gën koo mën, ndax xam nañ ne li ci seen yéene li ngeen di def nii xeeb ngeen ko, waaye seen yéene weesu na fi. Waaye nag fi ngeen mënee yéene ngi fiy defee, te it kenn ku ne bu defee lam man rek wàcc na. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ñeew ñi, taxawaay bu rafet na lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yàlla na ko fekk ay déwén déwén. Ni ngeen def itam lu baax la, ni ngeen def ci màggal gi, di ko def ci daje yi, di ko def ci lépp lu fi xew ngeen di ñëw. Li ngeen fii liggéey lépp mu nekk lu jafe, ndax tey kat démb gis ngeen barab bi ni meloon, waaye bu ñu xëyee gisaat ko mu am geneen kanam gu yees, day bégloo nit ñëpp. Tabaarakallaahu, Yàlla nañ ko yàgg man lool. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant leen gërëm. Ñiy jàng Yàlla na Yàlla eggale njàng mi, Ñii liggéey Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñi am borom kër, Yàlla na Yàlla jubale leen ak seeni borom kër te may leen lu ñu leen jox. Ñi ko amagut, Yàlla na leen ko Yàlla defal ni ñu ko bëggee ci daraje Cheikh Al Khadim ak ci daraje borom bis bi ak xasaayid yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bismillah. Allahumma la tadna zamban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala daynan illa qadaytahu, wala xaajatan min hawaa'iji dunya wala axirati illa qadaytaha bi rahmatika. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna xitaam rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bi xaajata kulli muslim xaajata asbil suturi aslih umuri kasir xuyuri tawil lana umrana sahhil lana badrana wa وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من خيرات فتاه وهاب يا رزاق يا ملك المفتاح يا رزاق هب لي مرامي يا وهاب دون أنا وتكون برسول الله هب لي مرامي يا وهاب. Jërë ngeen jëf. Ñi leen di sant njiit yi, lu amul njiit rek du dox. Kon ñi nga xam ne ñooy njiit yi, xam naa bëgguñu sax kuy tudd ku leen di tudd, waaye jërëjëf mënut a ñàkk. Dañuy wax ne dañuy faral di dégg ci sunu mbokk yi yenn yi di wax ne jërëjëf de baat bu gàtt la, waaye ku jëfut doo ko dégg. Baat su gàtt tuuti la, waaye ku jëfut doo ko dégg. Kon ñoom it ñu ngi leen di gërëm, ndax jiite mbooloo jafe na, yombut, lu jafe la, waaye ki koy def te Yàlla képp tax du jafe ci moom. Ki koy def te Yàlla képp tax ak pas-pas ak jëmmi sëriñ bi képp, loolu du jafe ci moom. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Gis nañ seen taxawaay ci wàllu gu nekk, ci yéen a ngi koy def fii, yéen a ngi koy def ci Ndakaaru. Foofu du ma fa jóg, dama fay ñëw lu bari, ndax Mbàkke yi moom fa nekk suma xarit la, ñoom ñoo fa nekk, ñoom Bachirou Lo, ñoom ñoo gone yi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa ya fa nekk di imaam yi, ñooy ñëpp tey jii tabaarakallaahu samay bokk lañu, ñii samay rakk lañu, ñii samay doom lañu, ñii samay jarbaat lañu, ñoom ñëpp macha allah. Loolu it gis nañ taxawaay bu rafet ba ngeen fay def ak liggéey bu ñu rëy ba ngeen fay def. Loolu it sëñ Mbàkke mi ngi may wax léegi, bëgg benn bis bu ngeen war a siyaare ji sëñ bi, loolu it sawar naa ci. Loolu moom incha allah sawar naa ci lool. Nañ ko waajal rek te xool bis boo xamante ne yéen ci seen bopp jekk ngeen rek ngeen wax ma ko, incha allahu taala da ngeen gis sëriñ bi, te itam danañ waxtaan wax, danañ ko wax lépp li nga xam ne moom ngeen di taxawee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.